Chanvre indien beeg yëpp, fan lay jaar? Fan la gën a takkarnaase? Dans les zones de non état, zones yi nga xam ne état bi amu fa accès. Demal au-delà de Porokhane, un douanier dafay dàq ji un trafiquant. Kooku su duggee Porokhane, douanier bi amul droit topp ko, day rebrousse chemin dem yoonam. Un trafiquant dafay jóge ba Guinée, dawal camion doo ko biir Touba, douanier bi amul droit topp ko biir Touba.
Bismillahi rahmaani rahim. Jëmm ji nag bari na lu ma koy gis muy dal ci kaw murid yi. Man nag xawma lu ko waral, waaye lu mën a am moom nekkul ku maandu, ndax àdduna fii mu toll ak mbon gi ne ci àdduna, dëkk yépp lu bon di fa nekk, di fa feeñ, mbooloo yépp lu bon feeñ ci ñoom. Mu am mbooloo moo xam ne bariwuñ ci àdduna, waaye luñ leen xamee mooy def lu baax, tabaxi juma, tabaxi université, œuvre sociale. Bu réew mi nekkee ci jafe-jafe, ñu jug dimbali réew mi, jàpp seenu njàmbur te duñ tooñ. Waaye léegi mbooloo moom, bu fekkee boo gisee ñoo xam ne ñi ngi woote woo bokk ca mbooloo moom di def naka su dul noonu, waaye est-ce que doo noppi? Ndax boo ko waxee ñun la waxoo dëgg. Ndax lan? Li feeñ ci mbooloo moom mooy jëf ju baax. Man nag xawma lan mooy sa jafe-jafe, waaye nag yàgg naa gis say vidéo, dama la doon topp ba xam fan laa lay classé, ndax liste borom xam-xam yi ma yor ci Sénégal doon naa la fa wër, doon xool ba xam dinaa la mën a tontu ci xam-xam wala déet, waaye gisuma la fa. Moo tax samay wax maak yow du jëm ci xam-xam, ndax du ko jar, ndax xam-xam boo koy wax danga koy wax ak ku ko am, ku ko mën a dégg. Waaye koo xamante am xelam la yor mu rafet di philosophie di wax, danga koy tontu ci xel mu rafet mi mu yor di philosophie di wax. Loolu mooy jaadu ci jëmm yu mel nii, waaye du wax ay alxuraan ak bayit. Ndax bu dee ko dëgg rek ñor la, dëgg Yàlla, li Sëñ Tuubaa bind, magi Sëñ Tuubaa yaa ngi fii, seeni sët a ngi fii di def lu baax, ñu xamal ci lu baax. Dëkk boo dem gis fa jumaa ju yëkkatiku ju rafet, ñu ni ab murit a ko fa def. Nga dem université, boo jaaxlee murit fat la. Nga dem Europe, boo jaaxlee gis œuvre sociale bu yoonu murit. Wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee yii yëpp gis nga ko nag, wan ko ginnaaw nag, gis li ñuy def ci xam-xam nag nga wan ko ginnaaw, gis docteur yi ne ci université yi nekk ay murit nga wan ko ginnaaw, gis li ñuy tabax ci daara ki nangam ak nangam nga wan ko ginnaaw. Dëgg dëgg may wax ak yow ci xam-xam nag, damay tooñ sama bopp, du ko jar vraiment. Li nga ni état lépp lu ñuy bañ ci Sénégal, réew yi nga xam état amu fa yitte, xaw ma amu fa, noo ko waxee noonu, Touba lay dugg. Yow yaay nga sa bopp, yaay nga sa bopp. Xam nga la moo tax man la yaay nga sa bopp? Bu dee am ngam xel te nite, wax ji mën nga ko bañ a génne, ndax dangaa weddi sa bopp déjà. Bu ne da nga ni yàmba, xam naa xamoo Sénégal nag, xamoo Sénégal aussi, xamoo ni àdduna di doxee. Waaye xamal liñ naan dorog ak yàmba ak lu mu mën a nekk, bu fekkoon état yi bëgg nañ mu jóge ci àdduna, dinañ ko fi jëlee. Loolu moom, bu fekkee li woote ngay woote da ngaa am culture, xanaa war nga ko xam, ndax Sénégal toolu yàmba yaa ngi fi ni xuus, ñu di ko gis. Bu dee dañuy tere yàmba te mu dëggu ci ñoom, nañ dem taal tool yi. Loolu moom mooy lu simple. Kon donc li nga naan état bu ñuy am lu ñuy làq dañuy dem Touba yóbbu ko fa ba état du fa mën a dugg, donc kon yow xamoo li ngay wax. Beneen mooy Touba fi mu féetewu ci Sénégal nag, nañu waxante dëgg. Touba nekkul ci cat, nekkul ci Gambie. Touba nekkul Rosso. Touba nekkul ci taatu géej. Touba jigewul dex. Touba ci digg Sénégal la nekk. Fi Touba nekk amu fa dëkk yi ko wër, amul benn dëkk bu ci am suuf su baax ba mën a bay yàmba. Amul benn dëkk bu ci jige géej bu am port ba mën a importer drogue. Alors war nga ko xam li ngay dof dof yépp. Li ma bëgg wax mooy bu fekkee Sénégal seeni douane ñàkk nañ compétence ak expérience ak ñàkki bët, drogue mën a romb Dakar, port bu Dakar, jóge fa jaar Diamniadio, romb douane ya fa nekk, jóge fa jaar Thiès, romb douane ya fa nekk, jaar Diourbel, romb douane ya fa nekk. Wax dëgg Yàlla nag, bu duggee Touba nag, yoon waa Touba ni mu ci sàgganteeg douane yi la. Beneen bi it Waa Touba lu fa drogue di wut? Dëkk bu ñuy tere tux, dëkk boo xamante ni kenn du fa naan sàngara, dëkk boo xamante ni kenn du fa tux. Waa foofu bu dee drogue bi raw Sénégal yëpp wala yamba bi raw Sénégal yëpp, foofu lay dugg. Waa ana ñu koy tux kon? Wala dañ koy yóbbu Touba pour gas ko suul ko fa, wala fa lañ koy taale? Man damaa comprendre vraiment. Poroxaan gi ngay wax, gisoo fa ku fay tux, gisoo ko fay naan. Waa léegi bu fa yamba duggee, fu mu jëm? Xanaa kon day dugg ci porte bi, jaar ci porte ba ca des. Ana douanier yi? Kon na ko douanier yi xaar ci porte bi ci ginnaaw. Da ngaa gis kuy tux Touba? Da ngaa gis kuy naan sàngara Touba? Waa nee ma kii la. Wax kon léegi bu fa drogue bi jógee ci Sénégal yëpp di fa dugg di raw, léegi drogue boobu li may laaj mooy kan moo koy tux, kan moo koy utiliser? Mais nit day am xel au moins booy wax li ngay looy dof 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 nga xalaat. Vraiment nag bañ waa Touba ak bañ Touba nag taxul nag ngay wax wax joo xamante ni c'est du n'importe quoi. Bu fekkee nag douanier yi dañoo sàggan, ñàkk compétence ba dara di leen romb jóge Ndakaar wala Gambie wala Kaolack, romb poste douane yooyu yëpp dugg dugg Touba, nañ xam ne ñoom ñoo defu seen liggéey. Waaye loolu yoon Touba newu ci. Te bu duggee Touba génn dem beneen dëkk it, nañ xam ne douane ñoo defu seen liggéey. Bu fekkee nee nañ Touba moom kenn du fa dàq ji nit ak nangam ak nangam ndax bañ lu fi nangam, waa oto yi dugg Touba nañ kon kan moo tere ñu vérifier leen? Kan moo ko tere? Douane yi nekk Mbàkke, kan moo leen tey def seen liggéey? Waa Touba ñoo leen ko tey def. Lan moo tee liñ leen wax oto buy romb nga vérifier ko? Waaw, donc problème bi ci kan la nekk? Mais Sénégal yéen moo leen xam Touba fi mu féete xanaa, wala yéen mosoo leen dem Touba? Touba ci digg Sénégal la nekk. Waaye yéen man lu xew? Lan moo tax bu nit jugee rek Touba moom lu bon rek ngeen di wax? Touba mooy dëkk bi nga xamante ni moo ëpp ay jumaa yu mag ci Sénégal. Amul nag beneen dëkk bu am li am Touba ci ay jumaa yoo xamante ni murid yi ñoo ko tabax seen alal, seen ñaq, seeni dërëm ak ñaar dërëm. Touba la fa nekk ci ay daara di jàngale alxuraan fii, waxuma la ma Sénégal, Makka sax gi alxuraan wàcc ak Madina la nekk Touba ci ay daara, ay gone dafa mokkal alxuraan. Billaahi amul Makka nii Madina. Touba la fa nekk ci boroomi xam-xam yu ragal Yàlla, mokkal mutuun yi, mokkal alxuraan, di ko bind kaamil, amul Makka nii Madina buy wax beneen dëkk. Touba la fa nekk ci intellectuel murit digne, ay liggéeykat yu gëm seen bopp, bëgg Sëriñ Touba, amul fenn fu mu am fii ci Sénégal. Moodu moodu yi nekk Europe dooni jàmbaar, ña fa ëpp seeni alal di dugg fii ci Sénégal ay murit lañ. Wax jee fi nekk rek, mais gis nga murit yi bu ñu retiré seen loxo ci Sénégal, billaahi yow doo lekk. Mais yéen lan moo tax toujours ngeen di nëbbul ñun suñu importance, comme si que ñun ay ndoxandéem la? Mais ñun nous sommes des Sénégalais comme vous, mais ñun nous sommes des Africains. Mais lan mooy suñu gaaf? Parce que dañoo bëgg Serigne Touba. Lan mooy suñu gaaf? Parce que ñun Touba lu ñu am Touba lañ ko yéene. Bu dee loolu la nag, bu fekkee loolu mooy suñu sikk, di ngeen dee, billaahi di ngeen sonn. Ndax ñun lu ñu am Touba la jëm, mu neex leen mu naqari leen. Ndax ñun lu ñu am Serigne Touba ñu ko gënal. Bu dee loolu nag mooy dagg seen xol, billaahi di ngeen sonn. Xam ni loolu moom kanam la jëm. Serigne Touba dafa liggéeyal Yàlla, bàyyi àdduna, liggéeyal lislaam, suñu borom fayee ko àdduna. Moom soxlawul àdduna, ñun ñoo fi nekk. Dëkkam bii di Touba nag, mu neex leen mu naqari leen, mu neex président mu naqari président, mu neex douanier mu neex nangam, li Sëñ Touba bëgg rek moo fay nekk. Kum naqari di nga sonn. Man nag li ma soof ci nit ñu bari nag mooy mosuñoo dem Touba ba pare bëgg a juger Touba. Da ngay dem Touba ba xam la fa nekk. Dëkk boo xamante ni bu ñuy utiliser sax bind sax du ñu bind français, ñooñu duñ complexe suñ, ñooñu olof la ñuy bind. Seen turu place sax dangay gis nañ koy bind ci wolofal. Sénégal ñoom rek ñoo ko fi def. Dëkk boo xam ne seen bisu jàng ak seen bisu liggéey dafa dëppook l'islam la xewoon Makka ak Madina. Dëkk boo xam ne dañuy jàppee sax heure la amoon ci l'islam la ñuy def. Dëkk boo xamante ne seeni fet sax dafa dëppook l'islam.
Dëkk boo xam ni lu lislaam bañ bañ nañ ko, dëkk boo xamante ni lislaam rek moo fay feeñ. Ñun amuñuy fet, ñun ay màggal ak gàmm lañ am, mooy lu baax. Ñun amuñu problème, kum neex bul màggal bul gàmmu bañal, ñun suñu yoon newu ci. Ñun moom xamul lu ñu amal importance, suñu dëkk la ñuy gàmmoo, suñu dëkk la ñuy màggale. Ku am fit nag te am fulla, da ngay ñëw ba Touba nga ne duñ fa gàmmoo wala duñ fa màggale, nga xool, nga xool ba xam. Duggal Touba rek di nga xam ne luwaab Sëñ Touba moo fay dox. Mais yéen, lan mooy seen problème ak Touba? Lan mooy seen problème ak waa Touba laa bëgg a xam. Mais àdduna, lu baax ak lu bon bu ñu amee, ab jullit def ko, mais lu bon la da nga ko war a nëbbu sax au moins. Mais yéen da ngeen di sos rek di créer, wax waxi dof yoo xamante ni yow sax li ngay wax gëmoo ko. Man nag Sénégal, parce que ñun xàmmeetuñu kan lañu war a dékk micro. Golo gu jug rek léegi dañ koy dékk micro, parce que genre yi dëgg-dëgg xawma lan mooy seen problème. Yow ku la gis sax sa kanam gi indice gi sax nga xam ni say jaar-jaar du jaar-jaaru lislaam. Am na yoo xam ne mën na ñàkk ci doomu aadama. Nit ki nag boo bañee ku la wax sa bopp da ngay maandu. Murid yi tooñ ñu kenn, ñun li ñu nekk ku ko bëggut yaa xam, ñun suñu yoon newu ci vraiment. Ñun xamul lu ñu bëgg ak lu ñu xam mooy lu ñu def fexe ba liggéeyal Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla nag ñun amuñu problème, amuñu problème vraiment. Déggoon naa la fi nga naan réseaux sociaux yi ñi fay saaga ñëpp il se réclame murid. Yow xamoo murid dëgg dëgg, xamoo murid, xamoo murid. Am murid boo nekkoon saagaal sax du xam nu muy saaga, ndax xamul luy saaga. Yow xamoo murid. Ñun nëxju mooy suñu code de la famille, mooy suñu code de la route, mooy suñu règle de la bonne conduite. Ñun nëxju lañu xam. Doo gis université mukk étudiant buy grève wala buy sànni xeer nga seen ci ab murid bu sol habillement murid bu cay bokk, doo ko gis. Man nag Sénégal, billaahi, bu réew mi ñàkkee développé nañ xam ni classe gi rek la. Ndax la moo tax yoonu murid ak importance bi mu am ci réew mi, participation bi ñuy def ci réew mi ak Touba ci diir bu gàtt 1888 ak léegi mu nekk deuxième ville, loolu lépp nga di ci teg sa bët, di ko dégg say nopp, naa fekk jàpp la. Ah, bu fekkee nag yii yëpp nag wax dëgg Yàlla yaa ngi koy gis te nangu woo koo gis, yaa ngi koy dégg nangu woo koo dégg, waa dimbali ñu nga noppi. Ñun laajuñu la. Ñun bu Touba bu ñuy def dara Touba duñ la consulter, duñ la consulter. Suñuy caprice ak suñuy sikk bàyyi ñu, ñun mën nañ ko régler suñu bopp. Ñun am nañ safinatul amaan, xanaa nga ko fàtte. Touba rek mooy dëkk boo xamante ni dafa am safinatul amaan. Lu ko tax a jóg mooy mërs, taxaw taxawaayu mërs, ku def naka su dul noonu mu teg la ci yoon. Waaw, doo ñu bàyyi ñun suñu société boobu, suñu organisation boobu noonu baax na, loolu moo ko tax a jóg. Ndax xam nañ ni nit duñ léeg-léeg muy jàdd, mais ñun am nañ koo xam bu ñu jàddee moo ñu jubbanti. Yow lu ci sa yoon? Ñun kenn laaju la li ngay wax ci Touba. Am nañ ku ñu mën a jubbanti. Dimbali ñu ngir Yàlla, bàyyi ñoog suñuy caprice, suñuy sikk, mën nañ koo fajal suñu bopp. Ñi juux ci ñun nekk ay infiltré rek nangam ak nangam, mën nañ koo fajal suñu bopp. Nafiq ak saytaane weesuwul nag nga xam li Sëñ Tuubaa wax, xam murid yi mu yar ni ñu mel, nga gis kuy taxawaal fële di naanub sàngara naan murid la, nga jug nag di dal ci kaw murid yi. Loolu moom nafiq mënu ko weesu. Tënk, bu fekkee Sénégal am na lu ñuy tere ci réew mi, mu dugg Tuubaa raw comme ni nga ko waxee, bu boobaa na nga xam ni duwaañ ñoo defu seen liggéey. Ndax Tuubaa nag nekkul ci dex, nekkul ci taatu géej, nekkul ci catu dëkk, sësul Ndakaaru, sësul Gàmbi nii kaw, sësul Gàmbi, sësul Kaolack, nekkul sax département, du région, du département. Touba Ab communauté rurale la. Bu fekkee nag communauté rurale nga xam moo bokk ci structure yi gën a tuuti fii ci Sénégal, état mënut a régler la ko wër, kon nga dem wax ak waa état. Mais ñun amuñu problème, ñun suñu dëkk ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi julli, ñi ngi woor, amuñu problème. Bëgg nañ suñu sëriñ, jumaa yaa ngay jug, université baa ngay taxaw. Fi mu ne nag dëgg-dëgg seex bi, astafurlaa sax, Omar Diagne, dimbali ñu rek, dañoo am beneen projet bu nekk suñu bopp. Ñun sax taluñu. Man moo taxoon sax man yi man wax dëgg Yàlla dama bëgg sax di wax ak ñoom, parce que 10 minutes yi may jël fi mu ne di wax ak yow sax xañ na ma ma xalaatoon leen loo xamante ne di développé yoonu murit. Mais nag kenn mënut a ñàkk wax ak yéen, parce que du yow, mais ñiy partagé waat vidéo yi ñooñu sax ñoo tax ñu ciy sonn. Waaye bu doon yow ak yow rek duñ ci sonn. Ndax la moo tax melentaan bu toogee ci autoroute à péage bi tàllal ay tànkam ngarale ni fii kenn du fi jaar dem Touba, duñ ci sonal suñu bopp. Dañuy dugg suñu 4x4 bu rafet, sol suñu jesneer bu baax, ñëw yéeg ci à péage bi, jaar rapido, fekk fi mu nekk, dëgg ko, paccal ko, dem Touba ziyaare ji, rombaat ko foofu. Ñun ku ñu yàpp da nga ñoo fekk ñuy nelaw, waaye liggéeyal Sëriñ Touba rek lañ xam, Touba rek lañ bëgg. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ yaa xam. Ñun amuñ jot bañ kenn, ndax suñu xol Sëriñ Touba da koo laabal. Waaye nag doon na neex nag wax dëgg Yàlla ñu dimbali la rek nga dem Touba di ziyaare, mbégte mii ñuy yëg suñu xol nga di ko yëg, loolu dong lañ la yéene. Waaye naqar gii nag wax dëgg Yàlla man yéene wu ma ko ab jullit daal vraiment. Sëñ Omar, ngir Yàlla bàyyi ñu. Bu dee nag sëñ Touba nga amal problème, du ma ci wax, ndax kooku moom kuy xeex ak moom Yàlla ngay xeexal, te ku repp nag dina xeex ak Yàlla. Bu boobaa kurpañu suñu borom moom bu la dalee di nga tal leneen lu dul Sëriñ Touba. Bu dee it dëkku Touba nga amal problème, di nga sonn de, billaahi di nga sonn, ndax ñun Europe ak Amérique ak Israël fu mu mën a nekk, foofu am murid nekk, lu mu am rek Touba am na ci wàll. Touba dina xëy di continuer di dox, sa xol di dagg, doo ci mën dara. Bu dee nag ñun murid di nga am problème it di nga sonn, parce que ñun amuñu problème. Ñun sunu café lañ xam, Serigne Touba, xam-xam, jaamu Yàlla, liggéeyal Serigne Touba, participer ci développement réew mi, amul leneen. Kon nag seetaatal sa bopp, say discours yi ngay am ci Touba, boo ko mënee soppi baax na, boo ko mënta soppi yaa xam.